Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Ci gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla bari jëkkal. Di dénk sunu bopp nu fab sunu pas-pas, sunu wax ak suñuy jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, yal na nu fekk nu doon dëgg dëgg jullit. Di fàttalente tomb boo xam ne saa su nekk ay laaj daf ci jub, ba sax am ñoo xam ne dañuy joxoñ aw nit di leen ko wooye. Li ëpp a def loolu ca la bokk, waaye la ëpp ëpp a def nag mooy bokk ci fexe ba bokk ci ñi ñu koy wooyee. Yal nañu ci Yàlla musal. Laaj ba mooy day am ñuy laaj saa su nekk lan mooy shirk ak lan mooy kufr. Shirk mooy, ci tënk bu gàtt, koo xam ne daa wutal Yàlla moroom ak ko ñàkk, jël ci mbindeef seen boroom yi kenn wutal ko ne moo ko Yàlla nangam, moo xam ci jëf, ci wax wala ci melo, wala sax mu ne lii diw ak Yàlla ñoo bokk di ko def, ñoo ko sottalandoo, wala sax mu wut loo xam ne daf koy jaamu, tudde ko jaamu Yàlla, te fekk loola la jublu ci Yàlla la. Yal nañu ci Yàlla musal. Moom la suñu Borom di wax ne innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna. Waaye bi ma jëkk a wax al kufr, lu yomb la moom itam, mooy weddi rek ak dëgg. Am na feneen foo xam ne ma ngi fay tudd xalab. Xalab mooy safaanub sant. Am na fu sëriñ bi bind ne wa anzil ghina makaana al faqri wa anzil al kufra makaana shukri. Waaye bu dee ci pas-pas bi nag moo tax ñuy wax shirk ak kufr. Bu dee kufr ci pas-pas mooy fas yéene falan ak dëgg mu jëm fële. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lu ci mel ne adduna bépp ñi ci di ay jullit ñépp gëm na Yàlla kenn rekk la, ba mu mat nangami téeméeri at, am ñoo xam ne ci lañ dund ba faatu ca, di julli, di woor, di génn asaka, masa aji Makka wenn yoon wala ñuy dem Makka ka dikk, di umra jee ka dikk, di génn asaka nañ ko war a génne. Nit xëy xëy ne loolu lépp mara dem si nekk ko, xanaa ñëpp mënuñoo maase juumandoo benn yoon. Kon moom dañuy jàpp la ñëpp wax, bàyyi ko moom daal mu wéy. Weddi ga nag bokk na ci melokaan yi suñu boroom yi, jëfi suñu boroom yi, wala bo mu boole wàlle ci sax ne ñi Yàlla mës a yónni ñépp nangam ak nangam. Yàlla ñu Yàlla mës a ci bopp pas-pas. Wala yi nga xam ne mooy taxaw ba dëgër, taxaw na ba dëgër ba noppi, nit a cay taxaw moom dëgër ca, ñu wooyee ko ab jullit, mu bëgg ko yanqaloo yanqalaloo ko ba muy dagg dang dang dang, muy nattable ba xam waaw wala déet ci la bokk. Foofu ku ci dugg mi ngi tàmbalee dugg ci buntu boobu, buntu kufr. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Li Yàlla digle woon lépp lu ci ne mu ne lu ci demee ni diggante nit ki ak waajuram dafa am ay xàq yu ca dox, mu ne loolu nekkul. Koo gis muy sonn ci ay njabootam, dañoo sonnoon ci moom rek, woyofal ko lool ba am ñu ko ca nar a toppatoo. Yàlla dafa xaraamaloon ab jaxasoo bu jaarul yoon, mu ne loolu weesu nañ ko jamono ji jamono ji. Yàlla dafa xaraamaloon lépp luy tax nit tàggoog sagoom, mu ne waaye ba mu des nangam ak yu niroog yooyu. Loolu mooy buntu ubbi, bëgg ubbi buntu yéefar, kufr, dugg ca, bëgg ca dugale aw nit te am mi ngi ne gàññ gàññaar. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Suñu boroom nee na woon ku xëy xëy sikk sàkka Néew mu bari ci amuk suñu borom gi ak yi muy àndal réer na, na fexe xam fa yoon wa nekkaat mu wàññi ko bala moo weesu. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Ne it ñi nga xam ne loolu daa nekk seenum xel, lu ñu mës a def ci lu baax, Yàlla far na ko fa muy bind yu baax ya. Su ëllëgee bu ñuy natt, bu ñuy peese, duñu leen ko peese waaleel. Ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yowma alqiyamati wazna. Moo tax kii kaafir la wala kii mushrik la, lu ëpp joxoñ nit ki di ko ko wooye la, waaye la ëpp ëpp def nag mooy jaar ci yoon buñ koy joxoñe naan kii mushrik la wala kaafir la. Yal nañu ci Yàlla musal. Ñaari baat la yoo xam ne, wala ñaari waat la yoo xam ne, bu fekkee dañ koo dugal ci kaadaru ci biir kuttumbalu waxtaane pas-pas, ñoom ñaar menn maanaa lañ bokk, ñoo ko bokk. Ndax mushrik boo gis rek kaafir la, yal nañu ci Yàlla musal. Kaafir nag dese na tuuti li feek duggagut ci linkaar wala jéem a wutal Yàlla ndend wala kenn ku ko jàppale ci lii mu man te du ko tële mukk. Innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ñëw na ci Alxuraan ay waxin yu wuute: innaka ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir, innahu ala kulli shay'in qadir. Kon boog am na waat yoo xam ne yii lu mat di tey la. Mere nit wut tax ñu di ko wooye, jéppi ko wut tax ñu di ko wooye, ñàkk ànd ak moom ci xalaat wut tax ñu di ko wooye. Li tax kenn la, kenn lañ ñoom ñaar, mushrik boo gis kaafir la. Inna alladina kafaru min ahli alkitaabi wal mushrikina fi naari jahannam. Kafaru min ahli kitaab la wax. Ahlul kitaab ña ca xëy xëy ne lii nekk comme ni ma ko misaale léegi rek, ni ma ko leerale tuuti léegi. Ku ci bëgg nga am lu gën a yaatu, bu demee ca waroom xam-xam ya ko gën a jege, mën nañ ko ko gën a leeralal bu baax a baax a baax a baax. Inna alladina kafaru la wax, min ahli alkitab wal mushrikina, ñoom ñaar, alkuffar wal mushrikin fi naari jahannama xaalidina fiha. Daane ulaika hum sharrul bariya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax wàcc waayu julli fi mu toll, nee na li tax diggante nit ki ñu naan ab jullit la ak du jullit, jëfandikoo wu fa de kufr, bayna rajuli wa bayna al kufr, déedéet, wa bayna shirk la wax. Bokk yi, Yàlla subhanahu wa taala sunu boroom li muy santaane, léeg-léeg nit bañ ko dem nangul ko keneen, léeg-léeg mu metti ci moom lool, mu dem feneen mu mel daa yomb ci moom lool. Ku ko def nag, ñi amut ab seetlu wala gëstuwuñ di jàng aaya yi ci kaw gi nii rek, ku leen neex ñu ne hada kaafir wala hada mushrik, muy baat yoo xam ne, waat yoo xam ne dañ koy toppante ëllëg, ndax su ëllëgee dana leeralal kii mu ko doon joxoñe ana fu mu ko tegoon, te kooka ma nga ak pas-pasam, ma nga ak ab xolam, ma nga ak ay cëréem yi muy jëfe li ñu santaane kem kàttanam. Su ko defee ñaari baat yooyu yu mat a jàngat la. Lan mooy shirk dëgg-dëgg ba moytu di sa joxoñ nit ki di ko tudde mushrik, wala lan mooy kufr dëgg-dëgg ba di joxoñ nit naan hada wa kaafir? La joxoñ nit di aay aay, fexe bañ di la ca joxoñ moo ko yées. Te nit ki mën na ko def ci ay waxam wala mu jëfe ko ci ay jëfam. Ki xamut laajut moom da koy daal di joxoñ rek, toppante ba nar a yàgg ëllëg lool. Yal na nu Yàlla musal ba faw ci kufr, yal na nu Yàlla musal ba faw ci shirk, mu néew mu bari, ndax ëllëg bokk na ci ñi suñu borom Kum yayool, kum layool yay ko ci lu gaaw, bu ca tàbbalul yërmandeem. Yàlla nañu tàbbal ci yërmandeem. Nee na ku ko wutal koo koy dendaleel, mu néew mu bari, far na aw turam ci ña waroon dem aljanna ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Nee na it ku ne fi ñukk Yàlla di wuti keneen it di ca sonn, kooku ëllëg amul lu muy faye kenn, doonte daa toll ne xitmiir. Xitmiir, sëriñ bi leeral na ko ci yenn ci ay téereem ni mu tuutee ca tàndarma, naqiir ak xitmiir ak fatiil. Suñu boroom ne Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy buur di boroom, moo bind, moo sos, moo fent, kenn jàppalewu ko ci dara. Su ngeen ko fi ñu ko di seeti keneen nag, kooka mën nay dund, mu koy dégg, muy neex ci moom lool, mu bàyyi noona. Waaye léegi te Yàlla tàggale leen, nga di ko woo téléphone doo ko jot, keneen lay wuyu. Lu mat a bàyyi xel la. Dalikum allahu rabbukum lahu lmulk wallazina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min xatmirin in tad'uuhum la yasma'u du'aakum. Dan ne wa yow bis ngi ñëw ci kanam it, bu ñëpp dajee, kenn ku nekk daañu la wërloo ka nga daan teg di teg Yàlla. Mu ne la sa waajaa ngi nii, nga ne du sama waay. Mu ne ah kay, nangul rek, teel a nangu rek moo neex, teel a nangoo neex. Wa yawma naxshuruhum jamian thumma naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum alladina kuntum tazumun. Ñi ngi doon waxee zaama mooy neenaay, neenaay. Kon boog ashirku al mushriku mooy kaafir dëgg dëgg dëgg, day diiŋat ba diiŋat amuk suñu borom gi, di diiŋat ba diiŋat mboolem li ñëpp nangu woon, gëmandoo ko cay maam ak i maamaat tam tegu ci diine ju leer. Moo tax bala ko kenn joxoñe kenn na ko xoolaat, xoolaat ko, xoolaat ko, te bala mu koo jëri ca kaw na ko woo, laaj ko ba xam lii ngay def loo ci jublu, door ko jéem a àtte. Ndax ëllëg kat àtte lu wuñ fa kenn, kenn rek moo fay àtte, kenn képp moo fay àtte. Li manil mulkul yawm. Su boobaa ñiy leeral seenu dégg ci Alxuraan nee nañ daañ ne tekk diir bu yàgg. Tekk nag ju yàgg kenn tontuwut mooy nekkul ci ñun, ñun ñii rek, du kenn si ñun rek. Su boobaa Yàlla nañu Yàlla àtte ci yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ki pakkam. Ndax yii ñu wax yépp seytaane moo cay xiir nit ba noppi nag daal di koy jal jàmbur ñi. Ndax moo ne woon Yàlla mboolem ñi bëgg a dem danaa leen dogale, jóge leen ci kanam. Buñ geesoo defe ne dëpp ci tes, dëppay pexe, ma maa ngi seen ginnaaw. Ñu defe ne jëm ndeyjoor ay pexe, maa ngi seen ndeyjoor. Defe ne jëm càmmooy ay pexe, ma jëm ci seen càmmooy. Jëm ca kaw des fa, te kaw moom ñëpp mënuñu faa dem. Kilifa gu dëkkoon fii daana wax ne kaw moom kuñ ne dafay dem ba kenn nattabliwu ko it, dañuy toog fii di ko xaar, xam nañ ne kenn du fa dëkk. La aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an chamailihim wala tajidu, wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kon boog bis bu set Yàlla nañuy muslu seytaane, tey muslu suñu Yàlla musal ci seytaane suñu diggante ak suñu moroomi jaam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.